Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Kooku noonu moom moo waroon a bëreeg Caatu Papa Kane, nekk école de lutte Papa Kane, dëkk Géejawaay, di Xaadim Kane.
Mais lu mu wax ni mooy yàqu combat bi.
Moom moo tax combat King 2.
Waaw.
King 2 ñu bëre ko léegi léegi.
Parce que dama
Mais Caat nee na ma. Caat daa jëloon sama avance.
Waaw.
Gisuma woon nag. Mais bi ma gisee la delloo avance.
Man Caat waxuma loolu.
Yow Caat lum la wax?
Caat nee na.
Yow kaa bi nu mu demee?
Waaw, Caat nee na ma. Dañ ma bañ ko taxawalee combat bi.
Waaw.
Promoteur bi ne taxawal na combat bi.
Waaw.
Ba léegi promoteur bi waxaate ku ko dara, joxu ko avance, joxu ko dara. Caatu Papa Kane loolu la wax.
Caatu Papa Kane problème mu xaalis moo tax kon mu delloo avance bi.
Looloo taxoon ma bëggoon mu ñëw fii moom tamit mu wax, moom ma ngi ne la taxaw.
Waaw, moom dinañ ko jël après. Ndeysaan lambalog noonu la demee. Waaw, li am ak li nga xamante ne nii loolu nañ ko wax dafa utee.
Fallou, tey il faut ñu waxtaan si làmb nga déglu.
Ñëwal.
Ma yeela si làmb loo xamante ni du deñ.
Waxal.
Maxi Crési moo gën a xaw a sàcc luur. Mais njool rek doole la.
Dëggantaan.
Tey boo doon jaay ñaari sóori ñëpp mën nañoo jar. Mais bu ñu wuree, bu njool waalo ñemee, intérêt la, ndax moo gën a nekk xale. Mais bu xamul Maxi Crési, mënut a bëreeg Maxi Crési parce que Maxi Crési daa soxor.
Dëgg neexul. Kookoy lambaloog.
Ndax Maxi Crési ku bëreeg ngel jonn ba wàcc ko. Bëreeg njaay laax ñoom. Bëreeg ay serva. Non, boo amee njool waalo doo ko tiit. Bëreeg booy loo. Njool Maxi Crési nag yoonam daa metti ndax ay xeexkat lañ ko jox. Musul am lem. Tey xoolal bi mu jëlaat. Combat musul yomb parce que Maxi neexut a wutal adversaire. Aw yoon lay fekk booy buy dem si yoon ak mag mu dem si yoon ba ñëw. Bokkut ak ki ñuy tànnalu yoon. Mbëri nag daa am ñu ñuy tànnal yoon, am ñuy xuusal seen bopp, am ñuy xoslu. Mbër muy xoslu ba ñëw fii, pour mu tiit day jafe. Pour mu tiit day jafe. Mais mbër moo xamante ni daa jaaral yoonam ba egsi, lu làmb garaaw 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 amet du ko tiit.
Dëgg la.
Parce que moo jaaral yoonam, moo mbapatal boppam. Moo rampe ba egsi. Bokkut ak ki nga xamante ne ko naan kële ngay bëreel, mu naa la nu mu tudd. Hop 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 hop, dégg nga ma.
Borom xam-xamay wax.
Bokkut ak ki nga xam ne day gis bopp ba rek daa nekkee Maxi Crési la. Xam nga ne kooko rampel boppam. Waaw, yooyu nag daa am si làmb, am si ay mbër te nit ñi xamuñu ko.
Lambaloog nekk naa fenn ñu lay seedeel loo xamante ne nii fekke woo ko. Ñu ne macha Allah jëmm jooju daa am xam-xam. Ndax barki Demba Ndiaye ba ma dajeeg moom mu xool mi mbër mi dox ñëw, ñun dëkk nañoo mbër mi 100 ans musu ñoo gis faayam. Mu xool mbër mi ne ko sa ñaari loxoy tolloowul. Yow mi da ngaa am problème. Waa koñ bi si gi xool mbër mi ne ko pourtant wax nga dëgg de, kii yàgg nañoo ak moom te musuñu koo seetlu.
Mu ne léegi léegi bi ma doon seetu maa ngi ko doon xool, xàmme naa moom mbër mi.
Te moom jëmmi ji
Bi ma ko waxee loolu dane ma léegi léegi bi ma doon seetu.
Mu ngi ko doon xool.
Seex santé.
Kii lambaloog.
Te yëre la sol toog, mais forme bee jàpp, mais du mbër. Ma ne ko sa entraînement bi yëpp sa loxo yi ñoo xaw a ëppante, bii loxo moo gën a liggéey bii. Mu ne ma chaque jour loolu lañ may corriger. Lamb ku am xam-xam la.
Kon xam nga ne kii daa bokk ci lamb.
Xam nga ne man
Kon buy wax patt nañ war a def noppi di déglu.
Ni ñuy jëndee xar di ko jëndee nag, xam nagu pël-pël, xam nagu élevage, noonu laa xamee mbër. Boo mëggee boo déggee. Mais bu njaab yàggee rek nga war a.
Maa la wax loolu, lambaloog ñu koy présenté ñaari mbër ya.
Amet lamb ji yaatu na, kenn ku nekk caméraman.
Loolu yàgg nga ko wax.
Mais xaw naa leen a nappaaje.
Yaa fi mën.
Leen a nappaaje.
Yaa mën, yaa bu doole.
Ma leen sax yem si, dama leen a nappaaje.
Teel a meilleur.
Loolu xoolal sama gone yi ma indi. Ay Amet, ay Nabi, ay Fallou Ngom, Belende. Ñooñu kuñ fekk si yoon. Ah, baax na. Dakar de li muy wex wex doom baa ko gën a.
Waaw oui, sëñ Ba. Oh
Ma ne ko maytul ma benkal, maytul ma benkal.
Tey ngay gis bëre bu neex na.
Waaye lamb.
Maa la wax loolu.
Lan nga ñu mën a ñamal ci diggante Ndiol Walo ak Maxi?
Instant bii nii bu fa mbër tollee, kii nga xamante ne mooy Maxi Crési njëkk a bëre Ndiol Walo ëpp kay combat. Ndiol Walo tamit di dox di ñëw di rampe ba dajeeg moom. Fii bu fa mbër tollee lu muy yëg, lu muy demee?
Ah, fii mun naa yëg lu ne. Fii bu dee borom fita du gaaw a tiit. Mais bu dee borom ko amul fit, fii fit wi du toog.
Moom Ndiol Walo wala Maxi Crési.
Mais nag ku fit wi toogul, xam nga noo koy xamee? Lu mu war a jël da koy fay xeeb. Maanaam fu mu jëm rek da nga naan lan lay wut fee.
Waaw.
Day dem ba si yàgg mu tourné.
Mu dëppaat.
Kooku nekkul ci làmb ji. Mais ki nga xamante ni mi ngi xool mbër mi fan la war a jàpp si galaaji pour dóor ko ak nan la war a taxawee ak mbër mi lan la diwoo, kookoo nekk si combat.
Dëgg la.
Mais nag lambaloog bis bi daa nekk combat derby.
Diggante Grand Yoff ak Guédiawaye, ndax Ndiol Waalo daanoon na grand frère, ah, Max Crési daanoon na grand frère Ndiol Waalo, ndem si Yàlla si Yàlla na ko Yàlla yërëm. Tey jii Ndiol Waalo ñëw ne day jël revanche bi, Max Crési ne ko soxlawuma la, Zarko laa soxla.
Waaw, Maxi Crési loolu la bëgg, dugg Grand Yoff ñam si booy ndax mu am ponkal ya. Mais Ndiol Waalo nag freinage la Grand Yoff. Ndiol mu toll nii. Bu mun ta freiné kee.
Ah, kii boo
xam ne waa Grand Yoff am na gat.
Kii boo ko dénkee buntu kenn du jàll.
Bokk na ci xale yi nga xam ne barrage nañ ci Zarko. Waaw, ci taay bi ak ci mën bëre bi.
Waaw, frontière la.
Frontière la.
Boo ko jéggee da ngay dem si
Bi ma ko jëlee damay loxo Maxi Crési nee na yow soxla wu la, Zarko la soxla. Mu ne ko Zarko man maay barrage am, te bala ngaa yegg ci Zarko ci mën ngay jaar ba àgg. Waaw.
Ay waalo waalo nañ nag.
Waaw.
Dañoo mën làmb.
Lamb Max di xeexkat, ndax tey da nga koy digal mu xeex ak ki xam ne mooy Ndiol Waalo.
Mbër du bàyyi fooram.
Mbër du bàyyi yoonam.
Mbër du bàyyi fooram.
Ah.
Mbër bu bàyyi fooram lan lay bëri? Leneen li mu bëree du fooram. Mbër day fexee dem si fooram, bu mënta am fooram def solution.
Kon tey Ndiol Waalo, Max foo mu suul tànkam jàkkaarloog moom, jëflante ak moom.
Ndiol Waalo xeex bi nag moom musul bët. Maanaam wane bëreegu fi xeex boo xamante ni tëtëf tëtëf comme Max Crési. Mu loolu la ko tee ma ne Ndiol Waalo mën na xeex. Mais Ndiol Waalo nag bu ñemewul xeex, taay bi da koy perte. Mais taay bii mu yor, bu ñemee xeex, Max du yàgg.
Combat bi mun nañoo jàpp ne day gaaw kon.
Ah, moom ay combat yëpp daawul yàgg.
Waaw.
Combat yëpp du duré.
Du yàgg.
Du duré 5 minutes, ci premier mi-temps bi ci lay combat bi jeex.
Tey jii boo doon conseillé Ndiol Waalo wala Max Crési, loo leen di wax ñoom ñaar?
Non, Max Crési jege ko moo ko war. Jege Ndiol Waalo ko war, ndax Ndiol Waalo njool la. Njool saa yoo ko daanee bénéfice am la.
Dëgg la.
Mën na laa dóor te booy dóor si bu la remisee nga toog.
Waaw, dëgg la.
Léegi boo ko jegee, coup bi du dal bu baax. Te saa yoo ko dóoree mu dal.
Max
Mais Ndiol Waalo nag boo xamee ne jege si na, da koy jam gauche mu sikki mu jàpp sàpp ko.
Jiyal ak moom.
Waaw, Ndiol bu ranoo lu mu yor moo ko moom.
Moo mooy borom.
Te booy bi li mu liggéey bu fekkee moo ko moom. Non, bëre bi dina neex, dina yàgg.
Waaw, kooku mooy lambaloog.
Mu daw léegi, mu daw benn 100 mètres léegi léegi nga ni Max am na problème.
Mu diwoo jajang yi, ma ne ko sama xel dem na sa Quench. Buñ bokkuli bagage moo Quench bokk nañu bagage ak soq yu zone yi. Ñoom ñoo ko fi indi. Ak teq jël. Teq jël.
Teq jël.
Soq.
Waaw.
Ah, Jackson.
Jackson.
Ak moom mi ñoom ñoo fi diwoo yu zone
Mu diwoo ko def waaxantu bu tar, public bi yëpp yëngu.
Kii bu ngaabar ngaabaree nga xam ne njool ma yël bu
Laa ilaaha illallah.
Ndeysaan, def na drapeau bu rafet, vert jaune rouge.
Ndeysaan.
Mais nag defewu ko vert jaune rouge, da koo def jaune rouge vert.
Vert.
Wala vert rouge
jaune.
Waaw.
Cameroun la ñu yóbbu de.
Kii xaw ma Cameroun la.
Lambaloog loolu lu muy wax, loolu lu muy wax.
Ki doon dugal ngemb li moo aayu. Mais vert jaune rouge la la bëgg a woon.
Est-ce que yóbbu wuñu Cameroun?
Xam nga ne waalo waalo bu ñëwee bay dugal ay couleur, bu juumee dañ ko war a baal.
Waaye Max Crési ba léegi mu ngi si ay dernière butéelam.
Mais Maxi Crési noir.
Arbitre baa ngi wax ak moom nag.
Rouge blanc na de ak noir.
Max Crési drapeau bi sàcc na ma drapeau France, sàcc na ma drapeau rouge noir blanc.
Non, tey gis nga buy.
Allah mu Ndiol Waalo ak Max Crési.
Waaw, Ndiol Waalo nag chaque jour bu ko Max Crési rombee mu génn saako yi. Waaw, te génn saako ya ko war. Dëgg neexul.
Mais tey.
Mais Ndiol Waalo mii lii mu takk si tànk bi, bu fekkee ne xëccukaay la.
Waaw.
Mën na koo gêner de.
Mën na ko gêner, mën na ko indi problème.
Parce que bu si Max jàppee ab yel la.
Te Max mbër mu mag la.
Ndaanaan la.
Ndaanaan la de.
Te tamit combat bu neex a ngi.
Waaw.
Booy bi bu xamul Max Crési.
Waaw.
Max Crési mën na kaa duma.
Waaw, Max dafa am expérience.
Te daa mën a xeex.
Te ku tenir Boy Lo.
Waaw. Bu war a neex. Ndiol Waalo daanoogul te bare combat bi daa gaaw. Te Max Crési daa mën a xeex.
Moom Boy Lo daa jóge ci defe. Waaw.
Waaw.
Mooy lamb Seydina.
Maxi Crési ngay am noonu.
Seydina mooy lamb.
Ndeysaan, Maxi Crési yor ngemb lu ñuul li. Magan lamb bu àggee fii sama yaram daw.
Ah, lamb la xoolal
hop hop hop, wure wa dem dem kan.
Am na sama xel dem.
Bàgg dem ba.
Max Crési bàyyi na ko.
Mais
Bu la neexee nga ne Yékini tamit ak Bombardier.
Waaw, tey Fall.
Cey Makan. Kenn du yow.
Maa la wax loolu.
Waaye arbitre bi mu ngi xool ba xam ndax Max Crési niin na wala niinul.
Non, neexul ba neexul, mais grand combat bi mat na grand combat. Grand combat bi mat na grand combat. Ousseyn jàmbaar la.
Tey stade bi fees.
Non, tey Ousseyn jàmbaar la. Ousseyn nag yal na ko Yàlla dooleel.
Te lambaloog benn combat yàggu fi.
Daaw bëre loo na booy yu mat 200 booy.
280 booy.
Waaw.
Def 14 journée.
Waaw. Te yëpp ñu ngi koy dóor.
Xoolal taxawaay ba lambaloog la ma la waxoon.
Ndeysaan, ñoom ñaar ñëpp dañoo bëgg a boot seen cumikaay. Waaw, ñu xool ba xam ñaare pile moom, ku gañe pile yow la ñuy gañe.
Waaw.
Ah, Max gañe na.
Ah.
Kee moo gañe? Njool Waalo, Njool Waalo.
Kan moo gañe? Njool Waalo.
Njool Waalo gañe na ko, du ma jóge fii ma taxawoon.
Njool Waalo moom Moo taxaw woon ñu ginnaaw, Max jàkkaarloo
Léegi kenn ku ne boot nga sa cumikaay. Fallou, boot cumikaay da see am solo.
Ah, lan lay def ci mbër?
Non, kenn ku ne da ngay nungoo doo nungoo woon sa cumikaay ginnaaw. Ginnaaw nga koy nungoo woon, waaye boo ko wanee kanam, keneen ki ko woon ginnaaw lay liggéeyal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Doo ko mën a duma si biir cumikaay la. Mais boo wanee sa cumikaay ginnaaw, booy dem attaque bi day gën a am doole.
Dëgg neexul.
Moo waral ñuy tirage. Léegi nag biñ tirage, Njool Waalo boot cumikaayam, Makan boot cumikaayam, Max Crési.
Max Crési.
Mais nag arbitre baa ngi lay xool, un peu de silence, une minute ñu noyyi.
Actuellement fii arbitre bi da leen di wax li lamb bëgg ak li lamb bañ. Buñ d'accord mu daal di xool ay naataangoom ba xam pare nañ wala pare wuñ, daal di souffler combat bi.
Arbitre bi da leen di bett si sa. Gis nga ko.
Arbitre bi soufflé na, dimanche 20 octobre 2024.
Waxi mag dem dañ taali bàgg war mbaam.
Ndeysaan.
Loolu ay doon jaay tey mu lamb.
Ndeysaan.
Hop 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 hop, Max.
Diggante Max Crési ak Boy Waalo.
Damay bàyyi de.
Ndeysaan, Boy Waalo woon.
Hop hop hop, Max Crési ngay am noonu. Max Crési lañ jàkkaarloo.
Waaw waaw.
Mbaa Njool Waalo ñu woon ginnaaw. Njool Waalo ngi jam tànk bi di dox si koom. Hop hop hop, Fallou.
Naam.
Bu ma egsee fii sama yaram day tàng.
Ndeysaan.
Makan, tey ngay gis combat bu neex.
Ndeysaan.
Ndax ku forcé xeex bi daanu. Ndax ñaari tànk yi ñu teg moo tax koo xeex.
Ndeysaan, Njool Waalo jiital pied gauche.
Arbitre mën na leen a àtte àtte waat.
Max Crési pied droite.
Bu fekkoon ne kii daa teg gauche, kii teg droite. Xeex bu neex lay doon.
Dëggantaan.
Mais dañuy bëre kat Max Crési.
Ndeysaan.
Deux pieds la moo tax mu teg.
Waaw, ñimeegul xeex, ñimeegul booy bi. Mais bu ñimee booy bi, garde normal am lay indi. Mais nag su ma doon booy bi, damay dox si koom, xam ne Max bi mu teg.
Lambaloog ñëwal ci combat bi. Njool Waalo wàcc na tibb suuf.
Entraîneur fii lay Entraîneur, sa adversaire da nga ko war a lire ba bu changé pied nga ne sa adversaire doxal si.
Day dem wala. Lambaloog ñëwal ci combat bi.
Xoolal, xoolal bu doxal si koom. Xoolal rek, kenn du dox si kaw morom. Kii ku laaw ñàkk, ku jëm gauche gagné. Xeexu gauche gauche la. Ku sa gauche neex yaay am combat bi, mais ku sa gauche nelaw doo am combat bi. Mooy loxo yi ba la ñuy jàppante.
Lambaloog tey bugguma dara romb ñu ci combat bi. Xoolal mbër yi wax lépp.
Non, tey dinañ xeex. Tey dinañ xeex, dinañ bëre. Hop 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 hop, bu wa dem na këng, arbitre ba noppi na. Su kët suba noppi na. Ay waay, Njool Waalo appel na téléphoné. Appel na, bippe na. Dana ko dóor.
Day dem wala du dem?
Njool Waalo lee muy def, bu ko bàyyiwul dana dóor Max. Max a ngi taxaw rek di ko xaar, remise la ko bëgg a xeex.
Ah, Njool Waalo daa mel ni daa bëgg a dem, ndax boobu ba léegi mu ngay raxasu.
Si suuf si pour bu dóoree mu saf.
Merci beaucoup.
Bu jàppee mu mën a jàpp.
Waaye Max Crési mu ngi ne nemm di ko déglu.
Waaw, Max contrôleur la.
Ah mbokk yi, arbitre bi àtte na, nee na leen bëre woo leen. Ñëwaat leen fii ci digg géew bi.
Mënu see ñàkk ndax tànk yi ñu teg.
Yow da nga di ndaanaan.
Mais bu tegoon yeneen tànk yi, bëre bu gaaw lay doon.
Combat ba jeex na bu yàgg.
Mais Max mooy deux pieds. Bi mu xamee ne Njool Waalo xoolal droite la teg, gauche daa ñëw indi droite am.
Ndeysaan.
Day jàkkaarloog moom, bu coup bi ñëw da koy séen.
Ndeysaan.
Bu ko remisé mu waaye.
Ndeysaan.
Waaw.
Kenn du lambaloog.
Maa la wax loolu.
Maa la wax loolu.
Tey jii fekk Njool Waalo doonul, Max du dóor parce que Max xam na ne loxoy daa gàtt.
Maa la wax Dëggantaan.
Léegi remise lay xaar.
Ndeysaan.
Waaw.
Bu loxo jógee ren mu daal di jowaat loog moom.
Non, bu jógee bu ko njool mi ronoo mu ñàkk.
Maa la wax loolu.
Njool du ronu, kii presse la may jox.
Ah, Njool Waalo, Max Crési. Njool Waalo daw na jël. Njool Waalo, Max Crési. Ah, Njool Waalo këf na Max Crési, sox ak moom daal di koy daan jël La ilaha illallah.
Hop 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 hop, waxoon naa la ko. Waxoon naa la ko.
Ah, lamb ji extraordinaire.
Waxoon naa la ko.
Waaw waaw.
Newoon naa la Njool Waalo du ko dóor, da koy cadré rek daw riir.
Maa la wax loolu.
Waxal.
Du yëkkati loxo. Ndax xam na ne bu loxoom jógee Max Crési jàpp ko.
Du ko dóor. Moom laa la wax. Du xeex. Parce que benn bu jógee nga ñàkk combat bi.
Dëgg la.
Day daw rek plaqué ko. Daw la joxul jàmm.
Njool Waalo mi jar naa bàyyi xel.
Njool Waalo jar naa bàyyi xel.
Njool Waalo bu nekkee ndekki waat ñëpp bàyyi ko xel. Ah, comme que jar na bàyyi xel.
Njool Waalo ngi noonu di ñëw. Mbokk yi, kaay leen, Njool Waalo ngi nii di ñëw. Njool Waalo ngi nii. Njool Waalo ngi nii. Xale bi jar naa bàyyi xel.
Moytu sama caméra bi yow.